Kër yi chômage bi bëri. Ñoom nee nañ muy liggéey. Waaw, na ko ne di liggéey moo gën lii muy def, lii amul njëriñ. De toute façon li ko fa dese bëreetul. Léegi dafa waroon fexe mu rafet rek, bu fexee mu rafet mu génn fi ci jàmm, mu génn fi ci jàmm, dëkk bi kon ne nekk ci jàmm. Mais yii mu bëgg a nekk di teg def ci xelu nit ñi yëpp di teg xel, affaire de politique la. Nguur nag nee nañ kenn du ko joxe, nit da ngay am ngor, boo jeexalee nga bàyyi sa morom ñëw.
Ban état la Ahmed Aïdara nekk?
Ban? Non, mënuñu ko xam parce que may ñu nit ñi ñu gis ko wala ñu dégg ko wala ñu xam fu mu ne. Ñoom ñoo ko xam, ñoom ñoo mën a wax ci lu mu nekk, ñoom ñoo mën a wax ban seen situation lay dund. Donc li ñu koy ñaan daal mooy que ni Ahmed Aïdara bi muy dem foofu mu ngi woon ci jàmm ak salaam, dara dalu ko woon. Buy génnaat di ñëw fii na ñëwaat ci jàmm ak salaam, bu ko dara dal, te ñu bàyyi ko ci lu mu gën a gaawee, parce que nag doomu Guédiawaye dañ koy yónni yàqamti ko. Waaw, moom lañ bëgg, bëgguñu keneen. Ñi fi nekkoon buñ leen bëggoon ñoom lañ fi bàyyi ñu kon ne nekk. Donc buñ ñu imposé, Ahmed Aïdara mooy suñu maire, nañ ko bàyyi mu ñëw liggéey li mu war a liggéey, demee keneen ñëwaat, ñëpp am jàmm. Loolu kese la. Bu dee liggéey moom tax jóg ñu ñëpp kay, mais nañ ko bàyyi mu liggéey. La mooy problème bi? Amul problème.
En tant que doomu Guédiawaye, gisoo ni mobilisation bi dafa des?
Donc mobilisation bi des na, desul, parce que li tax desul que mooy réew mi mënul metti, ñëpp bàyyi li ñuy def ñëw fii toog. Am na si ñoo xamante ne tey bu ñu bàyyi li ñuy def ñëw fii toog, c'est amaana seen i njaboot du ñu lekk. Comprendre nga? Parce que métti waaye dëkk bi ñëpp xam nañ ko. Donc ñi mën a ñëw ñooy ñëw, ñeneen ñi dañuy sacrifié wu. Mais nag li ngay gis fii nii ëpp na de, parce que dañoo tasaaroo. Bu ñuy taxawee fii ñu leen jug leen fi dem leen fee, mais boo boole ñi fi nekk ñëpp dajale woon leen, buñ bëggoon def benn affaire tey mun nañ ko def. Mais doomu Guédiawaye loolu taxu leen a jug, juguñu pour ay violence, mais dañoo ñëw pour taxaw soutenir suñu maire Ahmed Aïdara pour ñu bàyyil ñu ko ci jàmm ak salaam, mu ñëw eggali liggéeyam ci jàmm ak salaam. Loolu kese lañ bëgg. Merci.
Jërëjëf. Kii wax ni moom moo nekk suppléant wu Ahmed Aïdara. Comme ni nga ko waxee rek, ñoom à chaque fois nee nañ ñoom seen biir wax dañ koy jaay doole ak yooyu. Laaj nañ ko aussi état de santé bi, mu ne ñoom leeru leen aussi duñ ci wax. Mais nee nañ tey jii daal buñ leen bàyyiwul dina demee neneen. Te ci ñoom it ba tey dañuy am yaakaar ne ni rek ni bàyyi nañ bàyyi ki nga xamante ni mooy Ahmed Aïdara. Yaakaar naa ni keroog li fi nekkoon ci ay nit gisuñu ko tey, peut-être nag xanaa ci kanam tuuti. Ñu ngi noonu.
Man maay Adama Gueye mu jaay beñe bi boo fu ma fekk am nu mu def ak man, ni mu def ak man, yëkkati ma, xamal na ma li ngay liggéey da nga cee war a gis sa bopp. Kon tey suñ ko dajee benn place, ñun ñëpp ñu toog, kenn liggéeyul, kenn demul, kenn jukkul, daf ñuy metti.
Kon noonu la impacté, mënatu leen def dara.
Defuñu dara boobu ba léegi, ñu ngi toog di jaabante, di dem ak a ñëw ak di daje di waxtaan, ku ne gis sa morom jooy, parce que loolu la ñu gis, amuñu doole. Waaw, dañoo seq ku ñu ëpp doole. Kon noonu nii rek la ñu mën a def. Waaw, nii rek la ñu mën a def, toog di jooy rek ba Yàlla jox delloowaat ñu ko ci loxo yu wóor. Mais Ahmed moom ci dëggu lañ ko xam, dem dikk liggéey lañ xam ci moom ak jub. Xaalisu nguur nag mosuñoo gis mu sédd ñu ko, xaalis bu ñu sédd rek xaalis bu mu def nii la. Kon Ahmed gàcce ngaalaam. Lii ñu ko téye nag, ah xëy na dañoo def lu leen neex rek, mais ñun de bu ñu sañoon ñu delloo ñu suñu Ahmed, ñu dem liggéeyi, ñun ñëpp ñu delluwaat ci suñu activité. Waaw.
Merci beaucoup.
Alors ni ko suñu yaay booy waxee, ñoom it aussi boo leen gisee nga xam ne am na li nga xamante ni metti na leen aussi, gisoo ji ñu ngi nii toog.
Gis ñu Ahmed lu mu fi def lu crime. Yaa ngi dégg, parce que bu fekkoon dafa marche sax ñu wax, parce que waaw, mais moom buntu këram la daanaka la fa lañ ko jàppee. Da doon génn dem mairie ba ñu téye ko, jullu juma deful dara jusqu'à présent mu ngi noonu. Te ku ne xam ne ne tabaski jot kii na, te moom day soutenir ay waa Géejawaay. Lu ñu waxante dëgg, ñun jigéenu Géejawaay ñun yëg nañ suñu bopp ne Ahmed nekk. Waaw, yëg nañ suñu bopp bu baax parce que dafa mën social. Ahmed mu ngi doog a commencé liggéeyam de, mais franchement parle ba mu commencé ba tey mosuñu gis ci moom lu ñu naqari. Ba mu ne tak Géejawaay la taal lamp yëpp, commencé liggéey di dimbale jigéen ñi, def lu nekk. Man mii chrétien la, keroog suñu papa ngi Ahmed dafa marché ak ñun. Ahmed bàyyul kenn, borom baax la ku gën. Ñun nag ñu ngi ñaan Yàlla tey bu ñu ñibbi ñu ànd ak moom. Bëgguñu daray violence, soxloo ñu ko sax.
Am ngeen yaakaar ni?
Am nañ yaakaar boobu, te ñu ngi ñaan Yàlla moom mi nga xam ne mooy maye, Yàlla na ñu may Li gars yi li mbëri di naan Yàlla nañu may ndam, Yàlla nañu may ndam, ñu ñibbi ak xol bu sedd.
Ñu bëri jàpp ni politique moo waral ñu arrêté ko.
Loolu kese la, du leneen. Ahmed defu fi dara, nañu waxante dëgg, defu fi dara, marche defu dara, politique kese la, du dara. Te ñun xam nañ li tax ñu jàpp ko, du dara. Ñoom dañoo een ñun ñoo fi dijjati bonkal bi tamit, nañu waxante dëgg.
Ponkal ba.
Ali Sall njaago laa de, man ragalu ma li may wax, ñoo ko fi dijjati. Loolu donc moo gën a yokk ñu def lii. Ñun xam nañ ne een boobu ci la bokk.
Am na solo li si sër bi waxee, loo si yokk?
Waaw, comme ni sama sœur wax rek, système de politique la rek. Waaye ñu ngi ñaan Yàlla bu ñu ñibbi tey ñu dem ak victoire ak Ahmed, parce que li mu wax même chose la. Ahmed même bu dul sax li mu nekk maire, Ahmed social la. Ahmed lu ne mi ngi ci. Ñun ñoo dëkk ak moom Géejawaay, te ay doomu Géejawaay lañ. Ñun Ahmed lañ taamu mu nekk suñu maire, ndax lii daw ko 7 jours, daw ko 7 semaines, daf ko daw 7 ans doo ko am. Amu ko nii sans coono, daf ko am amin boo xam ne liñ naan li olof naan du chance, mérite la. Daf ko mérito, parce que ñun lu tax ñu wax ne daf ko mérito du lu mu nekk suñu leader. Ñun dañu gis ne da koo liggéey, te li nga liggéey moom ngay am. Ahmed daal vraiment waa Guédiawaye ñu ngi koy xaar ci mu eggale li mu war a def, muy liggéey, ndax jeunes yëpp daw nañ ànd ak Ahmed, muy jeune fille, muy jeune garçon. Te Ahmed social am lu ëpp ci xale yi la. Ahmed su sañoon xale yëpp da leen di jël ñuy liggéey. Agression bi nag boo gisee mu bëri, liggéey bee manqué. Tamit kii li wax dëgg la, li mu fi jëlee ponkal bi, lii système de politique la. Mun naa ne lii lu ñu tracé lu yàgg la. Deful waxul, ku génn këram jëm méeréem, dugal sa oto damay marche, bàyyi ko mu dem. Heure kii bi, heure jumaa bi, Ahmed julliwu ko. Te affaire bi marche du Géejawaay, marche bi place l'Obélisque Dakar la woon. Kenn gisul mu bougé wala mu ànd ak benn élément dem Dakar. Kon fi ñu ko jàppee, jàpp nañ ko, mais dañ def lu leen neex.
Léegi dañuy def lu leen neex. Si biir loolu ñu bëree jàpp ni Guédiawaye maanaam soutien bi nga xamante ni waroon nañ ko soutien ki nga xamante ni mooy seen maire Ahmed Aïdara dafa des.
Desul de, parce que gars yi liñ na des des gi maanaam wàllu violence la. Ñu ngi wax waa Guédiawaye sax dañu ragal, ñun ragaluñu de, ndax Yàlla rek moo jaral ragal. Maanaam violence bi dañ ci sóor lu bari, ndax mag ñaa ngi fi, ndaw ñaa ngi fi. Tey suñu defoon benn problème, problème bi ci partout lay doon, ba ci xale yu ndaw yi di dem école, parce que mën nga sombi dara mais bul xam fu mu jëm. Loolu la ñuy éviter rek. Mais bu dee wàllu violence kenn dàq ko Géejaay. Géejaay ragal dëkku fi, ndax fii diggante Géejawaay la, Pikine, Parcelles, te Géejawaay mooy Pikine, Pikine mooy Parcelles. Tey bu ñu jógoon population lay doon. Mais loolu dafa am lu ñuy sóor rek, dañuy am lu ñuy sóor. Mais de toute façon ñu ngi fii ci lieu tribunal bi di xaar Ahmed, di xaar information, mais na doon lu neex rek, parce que nag nit ki boo ne ko duma la topp ba fa ngeen jëm a soriwul. Bu nu yóbbee ba ci miiru wis bi nag, ah bu boobaa nag xam ne Géejawaay ragal
Ba pare xam nga lu tax ñun, xam nga lu tax ñu maye ndox, ñu jënd glace? Xam nga lu tax ñu jënd glace? Parce que dañoo xam ne ñoom ñun xam nañ fi ñu jëm ak ñun, moo tax ñu jënd glace. Mais bu fekkoon bruit rek ci fii la fekk baax. Banli doomu banlieue moom ku ne xam na ne moom mooy loolu. Voilà, jeex na. Mais xam nga la dañuy jënd glace parce que ñun xam nañ. Ñun li ñuy ñaan Yàlla rek nañ génne Ahmed ci jàmm ak salaam. Loolu kese lañ soxla, du leneen. Mais bu fekkoon leneen rek, non, kenn waxatu ko. Mais am na loo xamante ne boo ko defee après doo xam fu muy mujj, moo tax jaaru ko. Mais ñun lu ñuy ñaan rek, ñun ak ñoom benn lañu. Ñu ñaan Yàlla ñu arrangé affaire bi ci jàmm ak salaam, ñu ànd ak Ahmed dem ci jàmm rek.
Mais mairie Sangalkam bi ñu ko jàppee.
Itam ñu ngi jub ci tabaski, am na yoo xam ne jaru ko. Góor yi seen li ñuy dugal seen kër yi la ñuy wër, kon am na yoo xam ne jaru ko vraiment.
Alors comme ni ko xale yu jigéen yi waxee, ñoom it neen tey ñoom it lépp li nga xamante ni moom la ñuy xaar mooy résultat. Ñu def lu déglu kii
Ñu woote jàpp, parce que man mënumaa concevoir ku mel ni aussi Barthélémy Dias. Il faut que ñuy waxante dëgg. Barthélémy Dias, marche bi vendredi la, jeudi nga taxaw ne na ndaw ñi génn. Vendredi bi tey nga dem benn émission daan ne dañ maa waxoon dañ may jàpp moo tax génnu ma, nga bàyyi ay ndaw génn bañ jàpp leen. Loolu du dëgg, du yoon. Boo demee bay woote marché ne da ngay génn, da ngay génn ànd ak ña ñuy jàpp. Man loolu laa gëm man. Boo demee bay woote marché tey, parce que damay wax chaque jour, collectif Ñoo Lank yàgg na fi woote ceeb bu seer, diwliñ bu seer ak dund bu seer, kenn du leen ci fekk ci acteur politique yi. Waaye bu heure politique jotee ñuy woo askan wi. Gannaaw loolu lépp ñun dañ koo teg ñaari coalition yu jàkkaarloo la, te ñu gis ni état bu Sénégal deful yoon ci mbir mi. Mais am nañ droit fàttali tamit ne ñee ñoom bu ñuy dem bay woote, ku mel ni Barthélémy Dias na dëggal wooteem.
Na dëggal wooteem ba bu mu bàyyi ay xale génn ñu jàppale moom mu toog këram, te moom moo ko wax TFM. Kon loolu moom xamoon na ni du génn ba pare bàyyi ay xale ñu génn. Kon nag ci kaw loolu ñu ngi ñaanaan à plus de retenue, à plus de calme, di wax état bu Sénégal, réew kenn du ko yore xët-xët. Réew
Manifestation 29 ndax da ngeen ci bokk?
Réew non, ñun bokkuñu ci benn manifestation parce que ñun société civile la ñu woote. Ñun nous ne sommes ni du pouvoir ni de l'opposition. Ñun fi ñu ne, fi ñu féete mooy fi askanu Sénégal féete. Ñun foofu lañ féete. Askan bi li mu bëgg jàmm la bëgg, parce que politiciens yi ñi ngi nekk 5 %, bu réew mi takkee askan wi ñooy am problème. Kon ñun li ñu leen di woo mooy gannaaw bu état bu Sénégal li ñu ko waxee, li mu koy wax ba pare, ñu ne opposition bi moom it part bi mu ci am ci jàmm na ko woote. Bu mu yéeg rek yaakaar ni moom fa mu taxaw war na faa taxaw, na wàcc te xam ne jàmm bu ko doxul moom mënul jot ci la jàmm ci lu dul jàmm ci nguur, wala mu jot ci lu dul jàmm ci li mu mën a jot. Parce que élection locale yi passé bi ñuy gagné dañ koo def ci jàmm ak salaam ba tax ñoom ñu gën a gagné. Kon ñi ngi santaat ñëpp, di gërëm ñëpp, di interpellé waat xalif généraux yi, di leen sant yéen la presse, di sant Sénégal gi yëpp, di woowaat ñëpp ñu ñëw dajaloo ci collectif bii ñu woote. Ñun ñoo lànk, société civile bi yëpp dara daje ci pour ñu dox jàmm. Sinon ku artuwul da nga atte, te boo heure atte bu jotee Sénégal ay en tàkk. Jërëjëf.
Jërëjëf. Moom gis nga lu mu wax Mourtala Seck mu ngi noonu ba tey rek.
Bu kenn xeex, bu kenn yàq, bu kenn def dara. Yaa may dégg? Ku ci nekk amal sa décision, yore sa carte, toog di xaar. Xam nga li ma la xam, Sénégal ñun ñëpp ko bokk. Bu ci kenn def la warul def, bu ci kenn xeex, bu ci kenn def dara. Gis nga nguur gu Yàlla lay daaneel day yomb, day yomb. Nguuram Yàlla da koy daaneel teg fi keneen. Lépp lu mu leblee Yàlla dana koo fay. Lu mu leble rek danañ koo fay. Bu dul moom nekk ci njabootam. Waaw, bu mu jaral kenn topp sa xol di xeex wala ngay yàq wala ngay xuloo. Yaa ngi dégg? Am nañ droit nag ñëw taxaw soutenir ko. Voilà, foofu laa yem.
Jaajëf, comme ni nga ko waxee, ñoom duñ def lu jël kii moom it mu wax réaction am. Dafa mel ni tey Géejawaay ñëpp ñu ngi wax di wax li leen xam ne moom moo metti ci ni ñu jàppee ki nga xamante ne mooy Ahmed Aïdara.
Dëkk Pikine, département Pikine, ñëwoon tey vraiment pour soutenir suñu camarade Ahmed Aïdara bi nga xam ne dañ ko arrêté arbitrairement. Ñëw fekk mu génn, ñu jàpp ko, te du marche. D'accord, autorisé wuñu marche bi, mais Ahmed marchul. Ahmed dafa génn di dox, ñu jàpp ko, jël ko, yóbbu ko, déféré ko. C'est pas normal. Waaw, dañ ñëw pour soutenir ko, di wax président Macky Sall na xalaat démb, parce que tey Macky Sall li nga xam ne moom déjà bu xoolee VAR rek war na yeddaat boppam. Yim daan wax démb, Macky Sall yim mu daan wax démb, su xoolaatee VAR bi rek dina xam ne war na yeddaat boppam. Waaw, léegi bon, Sénégal nag dafa nekk réew moo xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk, te Sénégal du pays monarchie, Sénégal pays démocratie la. Macky Sall dañu dem élection mu gagné, kenn musu ko bundu xatal, Abdoulaye Wade musu ko bundu xatal, kenn musu ko bundu xatal. Comme noonu ñu defoon ba mu toog, noonu la war a organiser ay élection yoo xam ne moom du ci bokk, parce que Macky Sall warul am troisième mandat. Yi muy def yëpp nag di sexal sëriñ si ñuy lekk, yaa ngi dégg? Te nañ waxante dëgg, te ku sex noppi, nañ waxante dëgg. Man sëriñ si laay interpellé.
Ci ban côté?
Xam nga lu tax sëriñ si laay interpellé? Réew mi bu tàkkee, réew mi bu tàkkee, amul Mbàkke nga sant, amul Si nga sant, amul Ñang nga sant, ñëpp lay laal. Kon nañ ñoom nañ yeddaat seen bopp, xam ne liñ leen di sexal ñu koy sex ëllëg seen bopp lay kii, maanaam seen ci ñoom la lay impacté.
Ci ñoom lay
Ñoom li ñuy wax mooy su dee mënuñ wax ak Macky Sall, ñun les citoyens, ñun les jeunes dinañ régler suñu problème ak Macky Sall, nañ neutre maanu.
Ah, mais pourtant ba dëkk bi jaxee, ñoom la ñu woo, ñoom la ñu wax ne nañu wax ngir mbir mi apaisé wu. Pourquoi ngeen adopté cette posture aujourd'hui?
Gis nga dëkk bi bi mu jaxee, sénégalais yi ñoo génn régler ko. Les sénégalais lambda, les citoyens lambda ñoo génn régler seen problème. Man nag lu may wax du bari. Président Macky Sall mënul am troisième mandat. Yi muy def yëpp di jàpp ay maire ak ay député, yi muy def yëpp pour forcer troisième mandat au sénégalais, loolu rek la. Mais na xam ne troisième mandat du fi am, Te incha Allahu rabbi, la liste de Yewwi Askan Wi sera rétablie, waaw.
Jaajëf, kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, kàddu yi am na solo.
Jaajëf, comme moom ni mu ko waxee, mu ngi noonu côté bee rek, xool leen sama.